Yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan, point.
Jeex.
Dinañ la laaj lu roox, ne leen roox sama yëfu bopp, sama yëfu borom la. Roox moom Yàlla da koo nëbb yónnent bi, kenn xamul wàllu roox, ndax ku xamoon roox doo faatu.
Dëgg la.
Dañuy defar ay roox yu teg rek, bu Yàlla rocee benn, keneen roof rek, waaye roox moom Yàlla nëbb na ko yónnent bi. Mais yasalunaka an zil qarnayni. Zil qarnayni bari na ay ixtilaafaat yu ci am. Kan mooy Zil Qarnayni? Am na ñu ne mooy Alexandre le Grand. Bari na ci.
Dëgg la.
Mais am na ci ñoo xam ne nee nañ mooy Kurus. Kurus benn roi la woon ci Perse yi. Nekkoon benn roi wu Perse. Alexandre le Grand grec la.
Dëgg la.
Ñu ngi koy tuddee Alexandre al Iskandar al Maqduni. Kooku grec la, yéeféer la woon, gëmut Yàlla. Mais Zul Qarnayni bi Alquran wax, kii ku baax la, jullit la woon, nekkoon ci islam. Xam nga islam dafa am islam général ak islam particulier. Islam général depuis sunu maam Adam jëm ci Noox, yonent yëpp islam général. Mais yonent Yàlla Muhammad moo yore islam particulier. Kooku moom, mais kon mun nañ lay wax ne la Zul Qarnayni ci jamono sunu maam Ibrahima la woon. Nee nañu sax ànd na ak sunu maam Ibrahim tawaaf Kaaba gi.
Macha Allah.
Buur la woon bu baax a baax a baax a baax, nekk jullit biir dënd bi yaatu. Yàlla may ko ay moyens nag yoo xam ne moom wër na adduna bi yëpp. Xam nga dañuy def ne képp.